SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci élection secrétaire général yu Nations Unies ak Macky Sall mi nga xam ne ñoo ngi laam-laamee lu jëm ci wàllum candidature am ngir nag mën a jiite Organisation des Nations Unies. Aminata Touré nee na Macky Sall bu ci xelam nekkee na ko tay, ndax Macky Sall amul benn sens ngir nag jiite Organisation des Nations Unies, ndax CV mayu ko ko, ndax Organisation des Nations Unies ngir nga jiite ko da ngay am CV boo xam ne CV bu mucc ayib la jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama. Te Macky Sall bu ñu xoolee CV ma amul lenn lu ci baax ci lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, ndax Macky Sall ak bilan bi nga xam ne amee na ko bi muy jiite réewum Sénégal, bilan boobee ci lu jëm ci àq yi ak yelleefu doomu aadama yi amul lenn lu ci baax. Ñi nga xam ne sax ñooy waa Nations Unies ñoom ñaawlu woon nañ bu baax a baax violence ak fitna yeek torture yi nga xamante ni moo amoon ci Sénégal, ba nga xam ne waxoon nañu ne képp koo xam ne laale nga ci maanaam nañu la topp. Te rapport yi nga xam ne organisation yi yëngatu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama def nañu ko ci Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom la ñu faat ci réew mi, loolee rek war na tax Macky Sall bu xelam nekkee ci jiite ONU maanaam mu daal di koy tay, ndax ci nguuru Macky Sall lu toll ci 82 ci ay nit ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan diggante 2021 ak 2024. Te loolee rek war na tax Macky Sall xelam bañ a nekk ci jiite Organisation des Nations Unies. Aminata Touré daan nay wax ne bu passé ñi nga xam ne faat nañu leen, ñi nga xam ne teg nañu leen loxo, arrestation arbitraire yi ci jamonoy Macky Sall mel ni li tulleeg màlle. Maanaam ci gàttal, Réew mi Quotidien nee na Aminata Touré daan nay bloqué Macky Sall. Yéen kay gi dañ leen fukki duñu xibaar naan ñu ay jegeñaale nguur gi ñoom disqualifié nañ Macky Sall ci lu jëm ci Organisation des Nations Unies. Ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang daan nay wax ne organisation internationale yi ñoom yàgg nañoo ñaawloo, yàgg nañoo ŋàññi tamit anam bi nga xam ne moom la Macky Sall yore woon réew mi. Bu dee nag Dame Mbodj daan nay wax ne nit nan la mën a xalaatee jamono ji di jiite Organisation des Nations Unies ginnaaw bi mu saax-saaxee, ginnaaw bi mu pasar-pasare li nga xam ne mooy ressources yi nekk ci am réewam ak assassiné ñu bare bare ñoo xam ne ci aw askanam, ba pare bëgg a taxaw ne damay jiite Organisation des Nations Unies. Yéene kay gi de Le Quotidien bàyyi mbir moomee wax ci lu jëm ci wàllum dialogue national bi nga xam ne tey ji la ñu koy clôturer, waaye nag bëri na loo xam ne ay déggoo amu ca ci lu jëm ci wàllum fonds politique bi, lu jëm ci wàllum article 80 ak lu jëm ci wàllum chef de l'opposition, loolee consensus amu ca. Yéene kay gi de la sëxëy duñu xibaar naan ñu situation industrie bu Sénégal dara baaxu ci, ndax lu ëpp 200 ci entreprise yoo xamante ni tëj nañu. Yéene kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko ka tukki nemmeeku bi nga xam ne doon na ko amal ci Afrique sowu jant, Ousmane Sonko tournée ba jeex na. Yéene kay gi ne na bëri na nag ay déggoo, ay accords yoo xam ne Sénégal signé na ko ak ñi nga xam ne ñooy waa Sierra Leone. Ousmane Sonko nee na bëgg-bëggam jamono ji maanaam muy gën a renforcer jokkoo bi nga xam ne moo am diggante Sénégal ak réew yi nekk ci Afrique sowu jant. Yéene kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu CENTIF ñoom def nañu ab enquête ba nag gis ay luq njuur yoo xamante ni Premier Bet ñoom def nañu ko ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite, maanaam mooy xeetu carte gu nga xamante ni moom la ñuy jaarale ci internet bi. Journal bi nee na li ñu leen di toppee mooy lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux, ndax gis nañ ne Premier xbet ñoom am nañu transfert boo xamante ni jege na 2 milliards yoo xam ne def nañu ko ci benn compte bancaire boo xamante ni ca Europe la nekk. Waaye nag ñoom dañoo waxoon sax ne seen société boobee maanaam dafa daano ba am ñu bare ñoo xamante ni dàq nañu leen. Parquet financier bi jamono ji maanaam ma ngi ci def enquête bu rëy. L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Tahirou Sarr maanaam dafay wëy di desandi si kaso bi, ndax dafa doon sàkku ñu daal di koy libéré. Waaye nag ki nga xam ne mooy juge bi daal li agence judiciaire de l'État bi wax la juge bi wax, waaye tamit le parquet financier bi wax moom la juge bi wax, ndax agence judiciaire de l'État ak parquet financier ñoom dañoo waxoon Tahirou Sarr na ko da ngay des ci kaso bi. Tahirou Sarr dem kalaame ji, waaye ba mu demee kalaame ji amu ca ndam. Yéen kay gi de La Soleil xëy duñu xibaar naan ñu faux billets yi jamono ji ma ngi jàba jónge ci réew mi, ndax ci ndorteelu at bi ak léegi lu toll ci 21 milliards yoo xam ne jàpp nañu ko ci ay faux billets, te faux billets dafa yàq am koomu réew. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Balla Gaye numéro 2 ñibbisi na ci Sénégal ginnaaw bi mu demee bitim réew ngir nag tàggat aw yaramam. Balla Gaye numéro 2 nee na jamono ji pare na physiquement, moralement, mentalement.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.